Wa xillatun xilla hiya moom allati mooy la nga xam ne xat jalaba ñoddina lil hukmi ñel àtte bi. Xam nga ne xat jalabat moo jugoon ci, waaye ne loolu des na ko def bu dee ci lori lay rek. Daa wax ne xilla mooy la nga xam ne moo sabab ñu àtte ca àtte boobu. Mel ni ma ne màndal gi nga ne moo sabab ñu araamal sàngara, mbaa nga ne bëgg a fekk man dafu xaajatil faqiiri nga ne moo waral ñu waral asaka. Kon la waral àtte bi mooy xillatu. Wal hukmu àtte nag xat yustafa def na ko jariñoo bi xaa ci xilla. Maanaam àtte ba nag mooy la nga xam ne moom la xilla ji jur, moom la sabab sa waral. Kon xilla mooy sabab, la mu waral nag mooy àtte. Kon loolu mooy qiyaas. Baabul xadri lii mooy buntu tere wal ibaaxati akuk daganal. Wan naasu nit ñi minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yaqul lay wax ne al asiyaaw yëf yi fil xadri nekk na ci tere min qabli rasulil amba ci njëkk yonante xibaar yi. Maanaam dañoo wute, daa am ñu wax ne mbir yi la ca doon cosaan mooy ak araam, gannaaw bi nag bu yonante bi dikkee moo cay wax la cay dagan, waaye lu mu ci waxul ak daganam rek ci araam lay dellu. Am ñu ne déedéet, mbir yi ak cosaan la ciy cosaan mooy ak dagan, gannaaw bu yonante bi dikkee lu mu waxul ak araamam rek cosaan la ca lay nekk muy dagan nga. Loolu ñu bari ci lañ ànd. Moom na daa wax ne fa min annaasi man yaqulu inna al ashyaa baxdal bihsati xalal xadri ay mustamiratun xalal xurmati li annaha al aslu fiha illa ma abahatu alsharia wal istisnaa munqati fa innama abahatu alsharia al aslu baqaawu alxurmati indahu fa in lam yujad fi shariati ma yadullu ala al ibaha yutamassak bil asli wa huwa al xadru. Daal di nag wamaa loo xam ne abaaxa dagal na ko ubbi xa dagana lef ko dat ubbi xa dagana lef ko. Maanaam lépp daa araamoon, bi yonent bi ñëwee nag lu mu daganal mu dagan, waaye lu waxul dara moom kon daa war a sax ci araam nga ci waxi ñooñu. Nga xam ne ñoo tax ñu ne wa isaalam yujat ndem fekkee fut ak dalilu ab tegtal fal man xu kon tere ga moo fa sës xusal na nga ko jàpp. Kon buñ gisul tegtal bu daganal loola rek kon tere gañ ne moo saxan te démb mooy war a sax ci loola. Waaye wadi du safaan bayit xiila waxeef na ko waxuwa moom mooy anal asla naka cosaan la ibaaxatul moo di ak daganal wal man hu tere nag faraxun banqaas la oh mi la boobu jëfloof na ko. Ñee dañ ne lii cosaan ci mbir yëpp daal mooy dagan, bu yonent bi ñëwee nag ñu waxuk araamam ñu wax ci araam, waaye bu dul loolu rek ñu delloo ko ci dagan ga. Saraa bi nag gannaaw mu saraa da cee teg ne war saxiihu at tafsilu mu ne lañ ko war a teqale. Wa huwa anna al asla fil madari at tahrimu wa fil manafi at tahlilu. Qaala allahu taala xalaqa lakum ma fil ardi jamian zakarahu fi maxridil imtinaani wala yumtannu illa bi jaisin wala yamtannu illa bi jaisin. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawahu Ibnu Maaja la darara wala dirara ay fi diinina ay laa yajuuz zalika. Maanaam ni mu bëgg a waxee moom mooy da ko bëgg a teqale, wane ne dañuy wane ne yi nga xam ne am na lor daal naka jekk araam la defoon mooy ci cosaan, yi nga xam ne moo am njëriñ tam daganal la defoon. Waaye daa mel ne daal ñu bari ànd daal mooy mbir yëpp ci cosaan ak dagan la nekkan. Bu yonent bi dikkee lu mu ci araamal mu araam, waaye lu mu ci araamal moom day dellu ci dagan nga rek. Daal ñu bari ci lañu ànd. Waxay su yoon damu foofu xam ne def na ñàkk ak dalilu tegtal ba ustus xiba kon àndoo fekk aslun cosaan wasaa te cosaan bi yu xajju def na laye bi ci moom fatlu ban na nga sàkku. Maanaam nee na lépp loo xam ne seet nañ seet gisuñu ci ab tegtal bu ca yoon wax, kon dañuy dellu ci cosaan la. Cosaan la mooy dagan nga rek, cosaan la mooy dagan nga rek. Maanaam mbir mu nekk daal bu fekkee ne gisuñu ca benn tegtal bu koy soppi dañ koy delloo ci démb lam doonoon naka jekk mu doon ko. Loolu la ñu wooye istishaabul asli. Moo tax mu ne wa maxnal istishaab yi, maxnaam istishaab mooy ànd naka yow isaa xadimta ndem ñàkk nga lil xukmi yi ñeel ak dalili al xukmi yi tarjixu kon na nga dellu isan boobee jëm ci cosaan la. Maanaam daal lépp loo xam ne gisoo ci tegtal buy soppi nam meloon, kon da ngay dellu ci cosaan la, mooy bàyyi ko na melan rek bañ caa wax dara. Moo tax mu ne wa maxna istishaabil asli allasi yuhtaju bihi inda xadami dalili shar'i An yustasxaba al aslu ay al xadamu al asliyu inda xadami dalili sharci bi taxsiisi, fa inna dalila alsharciya ida lam yajidhu al mujtahidu baxda al baxsi anhu bi qadri taqatihi, ka an lam yajid dalilan ala wujubi sawmi rajabin fa yaqulu laa yajibu listisxaabil asli ay al xadami al asli, wa ala wujubi salaatin saidatin alal xamsi fa inna al asla xadamuhu. Ne mi ngi mel ne woor weer rajab lañ ci xaman mooy ak ñàkk war. Kon nag kii gëstu bu gëstoo gëstu gisul benn tegtal bu koy waral, day wax ne kon woor rajab warut, ndax loolu cosaan la ak ñàkk waram. Wala waru geneen julli gu bokk te julli juróom, moom itam lay cosaan mooy ñàkk waru genn julli. Kon nag julli juróom yi sax ci rek tegtal moom sax na, waaye geneen bu ñu gisee, bu ñu yëree yër gis ñu tegtal bu wane genn war na, ba tey ñu jàppale kon geneen julli warut. Istishaab nag daa am ñaari maxnaa. Benn bi mooy bii mu wax, wa minhu bokk na ci istishaab nag an yusbata bu dee fi saxal fii saani samaani ci aji ñaareeli jamono amrun mbir li isbaati ngir ak saxal yu baanu goog def na ko feeñal bi awalin ci aji njëkki jamono. Maanaam al istishaab ci maxnaam ñaareel mi mooy mbir mi nu mu tëddee woon ci bu njëkk ci jamono ju njëkk ja, ñu bàyyee ko ni ci jamono jii nu toll bañ koo wëlbati, bàyyi ko ci ne ñu njëkk na tëddee. Mooy wa huwa subootu amrin fi samaani saani li subootihi fil awali. Maanaam mbir mi num tëddee woon ci bu njëkk ñu bàyyi ko far mu tëddee noonu. Fa huwa xujjatun xindal malikiyati wa shafiyati doonal xanafiyati, fala zakata xindahuma fi 20 dinaran naaqisatin taruuju rawaajal kaamilati li xadami wujubi zalika ay azakati fiha fi ahdihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mën nga koo misaale 20 dinaar yoo xam dañoo manqué poids ab dinaar yoon, waaye boo leen di jaay mën nañoo jar ni yu mat ya di jar ci poids ya mat poids la ñuy jar, yii mën na koo jar, waaye nag taxulee na boo ko dee peese ci poids moom ñu manqué. Loolu bu dee ci fiqhu Maalik, fiqhu Shaafi ñoom dañuy dellu ci jamono ji njëkk ja, mooy jamono yonante bi, loolu asaka waru ci woon ci ñoom, ba tey asaka waru ci. Waaye bu dee Xanafiya yi moom, Abu Xanifa ñoom dañuy daal di wax ndegam mën naa jar la yooyee daa jar rek, dañu daal di bëgg waral asaka. Waaye ñoom dañoo la saxaan jamono bu njëkk rek lay saxalaat jamono bi le. Maanaam al istishaab jàppal ne mi ngi bokk ci al adillatu shar'iyya yi njëkk koo xamle. Al istishaabu fi luxa i'tibaarul musaahaba, wa fi istilaahi al usuliyina huwa al hukmu ala shay'i bil xaali allati kaana alayha min qablu xataa yaquuma dalilun ala taxayuri tilka al xaali, aw huwa jaxlul hukmi allati kaana saabitan fil maadi baaqiyan fil xaali xataa yaquuma dalilun ala taxayurihi. Te wax ne al istishaab bu ko waa usul yi waxee mooy maanaam mbir mi ñu àttee kon lam doonoon bàyyi ko ci rek ba kera ñu gis lu koy soppi, mbaa boog nga ne àtte ba nga xam ne moo saxoon démb ñu far ko bàyyi mu wéy rek ba gis tegtal bu ko war a dindi. Fa ida suila al mujtahidu an hukmi xaqdin aw tasarrufin wala yajid nassan fi lqur'ani aw sunnati wala dalilan sharxiyan yutlaqu ala hukmihi xakama bi ibahati hadha alxaqdi aw tasarrufi binaan ala anna al asla fi l ashyaa'i al ibahatu wa hiya alxaalu allati xalaqa allahu alayha ma fi l ardi jamihahu, fama lam yaqum dalilun ala taxayuriha fa shay'u ala ibahatihi al asliya. Nee na buñ laajoon boroom xam-xamu lijtihaad bi àtte benn jëflante mbaa benn soppandiku te gisul ci alxuraan mbaa sunna mbaa benn tegtalu yoon buñ ca wax, kon day wax ne kon loolu dagan na rek. Waaw, ndax jàpp ne lii cosaan ci mbir yi moom mooy ak dagan. Mbir yëpp yàlla da ko def ci kaw ak dagan, li fay gisuñu tegtal bu koy soppi rek diñ dagan nga loolaa ci war a sax. Wa isaa suila al mujtahidu an hukmi xayawaanin aw jamaadin aw nabaatin aw ay taxaamin aw ay sharaabin aw xamalin min al ahmaali wala yajid dalilan sharxiyan ala hukmihi xakama bi ibahatihi li anna al ibahata hiya al aslu walam yaqum dalilun ala taxayurihi. Waaw, nee na buñ laajoon boroom xam-xam bi àtte benn ndundat mbaa jamaat mbaa gàncax mbaa xeetu lekk mbaa naan mbaa jenn jëf te gisu ci benn tegtal ci yoon, day àtte ne dagan na rek, Ndax liy cosaani mbir yi moom mooy dagan ba kere ñu gis lu koy soppi. Wa innama kaana al aslu fi l ashiyaai al ibahata li anna Allaha subhanahu qaala fi kitaabihi al karim: huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamihan wa sarraxa fi iddati ayatin bi annahu saxara linnaasi ma fi samawati wa ma fi l ardi wala yakunu ma fi l ardi maxluqan linnaasi wa musaxaran lahum illa ida kaana mubaaxan lahum li annahu law kaana maxduran alayhim ma kaana lahum. Dina xëy na am na wuute sax ñuy wax naa mbir yi araama cosaan ba dagan cosaan, waaye nee na jàpp nañ ne moom daal li gën a dëgër mooy mbir yi ak dagan moo ci cosaan, ndax bu suñu borom ne li ci suuf lépp yéen laa ko bindal, yéen a tax ma sàkk ko, bu ne tàggatal na nit ñi li ci asamaan ak suuf, ah mu ne loolu kon liñ ci mën a jàpp rek mooy bu toon lum daganal lu mu leen daganalal, bu doon lum aaye kon du wax loolu. Kon cosaan mbir yi mooy ak dagan rek. Kon nag jàppal ne al istishaabu axiru dalilin sharxiyin yaljaw ilayhi al mujtahidu li maarifati xukmi ma xarada la. Istishaab googu daal delluwaat ci cosaan mbir mi daal mooy mujjug sukkandikuwaay boo xam ne borom xam-xam bi ci lay sukkandiku. Wa lihaasa qaala al usuliyuuna innahu axiru madaari al fatwa wa huwa al hukmu ala shay bima kaana saabitan lahu ma daama lam yaqum dalilun yuxayyiruhu. Moo tax waa usul yi wax naa moom mooy moom lañ mooy fay mën a sukkandiku ci mujj nga xam ne mënu ca leneen, xam ne moom ci lañu mujj daal wéeru. Wa haza tariqun fi l istidlaali qad futira annaasu alayhi wa saaru alayhi fi jamihi tasarrufatihim wa ahkaamihim. Fa man xarafa insaanan hayyan xakama bi xayaatihi wa bana tasarrufaatihi ala hadihi alxayaati xata yaqooma dalilu ala wafaatihi. Wa man xarafa fulaanatan zawjata fulaanin shahida bi zawjiyati ma daama lam yaqum lahu dalilun ala intihaiha. Wa hakaza kullu man xalima wujooda amrin xakama bi wujoodihi xata yaqooma dalilu ala xadamihi. Wa man xalima xadama amrin xakama bi xadamihi xata yaqooma dalilu ala wujudihi. Waaw, loolu moom nee na nit moom noonu la mën rek, lu nekk daal lam ca xaman te gisul lu ko dindi loolu la ci jàpp ba keroog mu gis lu koy dindi rek. Bu xamee ni nit soxna si diw la, day jàpp ci soxnaam la ba keroog mu gis lu koy dindi. Bu xamee ne mbir mii lu am la, day saxal am nga ba keroog mu gis lu koy dindi. Bu xamee ne mbir mi lu ñàkk la, mu saxal ñàkk ba keroog mu lu koy dindi. Loolu moom la mbir di moom la nit di wéyee naka jëkk. Kon loolu mooy al istishaab. Baabun li ab bunt la fil adillati ci toftale tegtal yi. Maanaam moom mi def lijtihaad, tegtal yi muy sukkandikoo ci àtte yi, bu fekkee tegtal yooyu dañ fa bari, dañoo limu, yan lay jiital teg ca yenn teg ca yenn, yooyu lañu bëgg a wax. Yuqaddamu def na jiital aljëli aji feeñ minal adillati ca tegtal ya xalal xaf yi ci aji nëbbu. Nee na bu fekkee am na tegtal boo xam ne dafa fés am bu làqu, kon bi nga xam ne léegi moom moo feeñ moo fés moom la ñu jiital bàyyi ba làqu. Mel ne bu doon zahir ak mu awwal, kon zahir la ñuy jël bàyyi mu awwal. Fekk na waxan na lan mooy zahir ak lan mooy mu awwal. Moom la sara bi wax naa yaani anna al adillata yuqaddamu al jaliyu minha ala al xafiyi fa yuqaddamu al zahiru ala al mu awwal wal lafzu fi maanaahu al xaqiqiyi ala maanaahu al majazi. Bu fekkee ne baat bi maanaam yi mooy maanaam mañ ko tëralan ci cosaan, jamtal na ko foofu moom maanaam majaasi yu ñu jiital xaqiqi yu ba. Wa mujibul xilmi daañu jiital aj waral ak xam alxali kay aji kawe xala lëfi ci la nga xam ne li zanni ñeel na njort. Waaw, maanaam loo xam ne nii dëgër na dëgër goo xam ne xawees na ko mën a waat, bu taseeg beneen tegtal boo xam ne moom zanni yi la, mënees na ko jot rek waaye nag dëgërut lool ma, kon dañuy jiital ba nga xam ne mooy waral xam gu wér, bàyyi bay wane njort. Moom lay wax naa wa dalilu Dafa jublu wa yuqaddamu ad dalilu al mujibu lil xilmi ala dalili al mujibi lil zann. Ci kaw loolu fa yuqaddamu al mutawaatiru ala al ahadi. Waxan na la lan mooy mutawaatir ak lan mooy ahad. Mutawaatir waxan na ne moom day wér wér goo xam ne day joxe xam goo xam ne doo ko nattaleete. Ahad nag moom day wane njort waaye du luñ mën a waat. Su boobaa nag kon mutawaatir la ñuy jiital wacc ahad. Illa an yakun al awalu amman fa yuxassu, mooy fa yuxassasu bisaani kama taqaddama fi taxsiisil kitaabi bi sunnati min taxsiisi xawlihi taala yuusikumullahu fi awlaadikum alchaamil lil waladi alkaafir bi xadiisi laa yarisu al muslimu alkaafira wala alkaafiru al muslim. Wax nañ ko ci gannaaw. Wa nutxu daañu jiital an nutxu wax te mooy an nafsu la jublu, an nafsu ab yax xalaa qiyaasihim ci seen qiyaas. Maanaam dalil boo xam ne nas la ab yax la ci alquran ba hadis, kenn du ko tëkkalee qiyaas. Su fi nekkee qiyaas nekk fi dañuy jël nas bi te bàyyi qiyaas. Tax sarabina wa yuqaddamu an nutqu ay an nafsu min kitaabin wa sunnatin ala al qiyaasi illa an yakuna an nutqu hamman fa yuxassu bil qiyaasi kama taqaddama. Wa yuqaddamu al qiyaasu al jaliyu ka qiyaasi al illati ala al qiyaasi al xafiyi ka qiyaasi shabah. Ba ci qiyaas sax buñ tasee qiyaasu boo xam ne jëliyu la ne qiyaasul xilla moom la ñuy jël te wàcc ba mu taseel te muy al qiyaasul xafi mel ne qiyaasu shabah. Moom moo tax sax moom lay wax naa sumal qiyaasu topp qiyaas in jëlaa ndem feeñ na xaddim nañ ko jiital xalal xafi yi ca qiyaas ba nekk xafi yo. Man ngaa jàng fee sumal qiyaasa yi maful bi ci xaddim bi door a dikk, kon nga jàng suma xaddim al qiyaasa in jalaa xalal xafi yi. Loolu mooy liñ saraa léegi rek. Am al qiyaasul jëliyu mooy lu mel ne qiyaasul xilla, al qiyaasul xafi yu mooy lu mel ne qiyaasu shaba. Su boobaa al qiyaasul jëliyu la ñuy jiital. Wan na su yax ba isaa xayyara ndem soppi na lil asli ñeel cosaan la, kon bihi nekk na ci moom al axsu jàpp ga, fa bihi al axsu lu bëgg na wax xëy na dagg faaga ngir loroo yi xusal na nga jàpp. Maanaam daa wax ne li ñu wax al istishaab bi nga jàngoon démb, li fekk ñu ngi gisub yax kenn du xalaat def istishaab, yax ba la ñu topp. Su fekkee ne gis nañ ab yax ci alquran ba hadis mbaa sax buñ gisoon ijmaa mbaa qiyaas, li fekk kenn ngi am ci yooyu rek deesu wéeru ci istishaab. Bu fekkee ne kenn ci yooyu amul nag, mbir moomu gisuñu ci ab yax ci alquran mbaa hadis, gisuñu ci ijmaa mbaa qiyaas nag, dooru wéeru ci istishaab bi ñu waxan démb. Moo tax mu ne fa in wujida fi nutqi ay annas min kitaabin aw sunna maa yuxayiru al asla. Al aslu mooy alxadam al asliya, alxadam al asliya allati yuxabbaru anhu bi istishaabil xaali kama taqaddama. Kooku fa waadihun annahu yu'malu bi nutqi wa yutraku al aslu wa kasa in wujida ijmaahun aw qiyaasun. Illaa ndem fekkeesul kenn ci yooyu nag, fal istishaabu istishaab aslun cosaan la yoxtama loolu def na ko tànn, faxul na nga jàpp bi ci moom kama tara na nga gise woon muqaddaman muy luñ jiital. Nee na bu fekkee ne benn xeet tegtal amul nag, tegtal bi mujj mujj nga xam ne ci lañuy wéeru ci mooy istishaab, te istishaab mooy la doonoon cosaan ci mbir ma ñu dellu ca. Maanaam bu dee ci mbir yi ak dagan moo ci doon cosaan, ak ñàkk war itam moo doon cosaan. Kon muñ ko waxee woon démb ci leeral rek, loo xam ne gisuñu ci benn tegtal, dañuy jàpp ne kon lu dagan la. Lañ njëkk na xam lañ xaman ca moom rek loolu la ñuy dellu wéeru ca, bañ ko wacc, loolu mooy istisaab. Baabul mufti, lii mooy buntu al mufti, te mooy aji ubbee, wal mustafti ak aji sàkku ak ubbee. Maanaam ki xam àtte bi yoon bi mooy al mufti, ka nga xam ne moo koy laaj si kooku la ñuy wooye al mustafti. Sifatu muftin, melow muftin, an yekkoon mooy mu nekk xaaliman di aji xam aslan cosaan, wa farxan ak bàngaas, madhaban akum ngir, diddan ak safaanum ngir, muy xilaaful mazhab nama boobu yëkkati ko na. Nee na balaa kenn mën a nekk mufti yi day xam al aslu. Al aslu xëy na da cee jublu usul fiq yi, maanaam takkari fiq yi nga jàng léegi, day xam mboolem dalaayil fiq yooyu le.
Xëy na itam mën na cee jublu ni borom saraa bi waxee. Borom saraa bi dane wa min shurutil mufti ay yakuna aaliman bil asli wal muraadu bihi dalailul fiqhi al madkuratu fi xilmi usulil fiqhi. Ba tey nag wa yaxtamilu dana jamtalu ay yuraada bihi ummahatul masaili allati hiya kal qawaidi wa yatafarraxu alayha gayruha. Ba tey mën na cee jublu masala yu rëy rëy yi nga xam daanaka ay takk-takk la yoo xam ne ci des yëpp boo leen toppee ñu sosi ci ñoom. Kon na xam ci gàttal mën ngeen rek na xam adillatu yi ñuy jàngale ci xilmul usul. Dañu wax léegi lan mooy farxu, bu ko defee na xam mazhab, xam xilaaful mazhab. Moom la sarabina wal muraadu bil farxi al masailu al mudawwanatu fi kutubil fiqhi, wala jublu ci farxu na xam masala yi ñu dajale ci téere fiq yi. Wal muraadu bil xilaafi xilaaful mazhab ji wax léegi lim ci li mooy al masailu al muxtalafu fiha bayna al xulamaa yi, masala yi nga xam ne xilaaf da ca am diggante borom xam-xam yi na ko xam. Wa bil mazhabi maa yastaqiru alayhi ra'yuhu wa faidatu maarifati al xilaafi an yadhaba ila qawlin minhu wala yaxruja anhu bi ihdaasi qawlin axara li anna fihi xarqan li ijmaahi man qablahu xaysu lam yadhabu ila dalika al qawli. Li tax ñu wax ne na xam masaayilul xilaaf mooy dañoo bëgg mu seet ca wax yooyu wax bu dëgër ci moom mu ubbee ca kiy laaj te bañ a génn wax yépp sos waxi boppam. Wa an yakoona ak mu nekk kaamilal adillati di aj mat ay tegtal fi ijtihaadi ca lijtihaadam joojee, xaarifan mbir muy aj xaarifan te aji xam bi jumlatin ci am mbooloo yaxtaaju moom dana aajowoo laxaa jëm ca moom fistin baatil ahkaami ci ballu atte ya. Ballu mooy génne kan nax wi niki naxwu wal luxati ak luxa ma xaw nit nuha ànd ak niti xel ya. Niti xel ya dañ ko wax lim jublu léegi mooy ñi net li addis yi. Mufassiran tey aji firi li kulli ayatin ñeel bépp laaya taridu bopp narot fi xukmi ci mbirum àtte wal xabari ak bépp addis tam bu ñëw ci mbirum àtte xay suma yoridu fu mu fi rote. Dafa wax ne balaa mën a nekk mufti na matal tegtal yi nga xamee ne mooy tax a mën a def lijtihaad. Wa yaxtamilu an yurida bi kamaali adillati ma zakarahu baadu fa yakunu tafsiran lahu ani qawlahu aarifan bima yaxtaaju ilayhi fi istinbaati al ahkaami. Nee na bi mu ne wa an yakoona kaamilal adillati fi ijtihaadi, man naam loolu da cee jublu am xelam mat ak déggam rafet lool, nga xam ne kon lee mu ca tegaat ne xaarifan bi jumlati beneen sart lay doon. Waaye itam mën nga ne bi mu ne wa an yakoona kaamilal adillati fi ijtihaadi lim jublu rek mooy xaarifan bi jumlatin yaxtaaju laha fi istinbaat ahkaami, mel ne kon xaarifan bi jumlati ji day firi rek wa an yakoona kaamilal adillati, waaye du leen wax lu ci nekk mën nga koo jàpp. Li nga xam ne moom lay aajo woon nag ci balulu àtte yi mooy li mu wax ne min an naxwi wal luxati wa maarifati rijaali arraawina lil ahadis li yaxusa bi riwaayati maqbooli minhum duunal mardudi wala duunal muxraji. Nee na day aajowoo kon mu xam naxwoo ak luxaat, xam góor ñi nett li ngir mën a jàpp ci nett li koo xam ne ku ñu sukkandikoo la te bañ a jàppee ci nett li koo xam ne moom sukkandikoo wuñ ko. Wa isaa axasa al ahadisa min al kutubi allati iltasama musannifuha taxrija saxiixi kal muwatta'i wal Buxaari wa muslimin lam yaxtaj ila maarifati rijaali. Nee na bu fekkee ne addis yi da koy jëlee ci téere addis yi nga xam ne moom sukkandiku nañ seen góor moom ni ki yooyu mu tudd moom du soxla woo muy xam góor ñi. Lee mu ne itam mufassiran li kulli ayatin tarit dana yaani an yakoona aarifan bi tafsiril ayati alwaridati fil ahkaami wal axbaari alwaridati fiha. Day xam atte yi ñëw ci mbiri, maanaam laay yi ñëw ci mbiri atte yi ak addis yi ñëw ci mbiri atte yi, li yuwaafiqa zalika ijtihaadahu wala yuxaalifuhu wala yuxaalifahu.
Wal muraadu min zalika maarifatu ma yataallaqu bi fiqhi tilkal ayaati wa fiqhi tilkal axbaari duna maarifati alqisasi. Wala yushtaratu an yakuna xaafizan lil qur'ani wala li ayaati al ahkaami minhu wala muxiitan bil ahadisi aw al athaari alwaaridati fi ahkaami. Qaala Shaafihi radiyallahu anhu: laa tajtamihu assunanu kulluha inda ahadin, fal muraadu an yakuna aaliman bi jumlatin min al ahadisi alwaaridati fi al ahkaami almashhurati li ahli ilmi wa aarifan bi fiqhiha. Wala yushtaratu an yacrifa al ahadisa algaribata wala tafsira garibi al hadisi, wa in kaana maarifatu dalika taziduhu tamakkunan. Nee na jubluwul ne léegi na mokkal alquran mbaa na mokkal mboolem laay aju ci àtte yi, mbaa na mokkal mboolem addis yi ñëw ci àtte yi, mbaa faaw na xam addis yu tumurànke yi mooy yu naqari yi firi yi yëpp na leen takk, mbaa na xam seeni prix yëpp. Nee na jubluwuñ ko. Waaw, àtte yi moom maanaam donte amoon na téere yi nga xam ne dañ caa boole ayatul ahkaam yi nga xam ne bu dee gëstu mën caa xool rek doy na, waaye sartuñ ci ne faaw na ko mokkal. Addis yi noonu la, te addis yi néewuñu ko mu ci faaw na xam yëpp addis yëpp noonu saa fi waxee laa tajtamiu as-sunanu kulluhaa inda ahadin. Yàlla lu nekk daal bu ci amee yóbbal boo xam ne mën na caa sukkandiku rek baax na, muy gàttal ne loolu mooy almufti. Wa shartu mustaftin, sartu aji ubbilu, aji sàkku ubbee, yuraa mooy bu def gis ko, ay yuraa la bëgg a wax, muqallidan muy aji roy, nga xam ne yuqallidu dina roy al mufti aji ubbee li fatwa ñeel ak ubbee wujida koo xam ne fekkeef na ko. Al mustafti mooy koo xam ne lañ koy sant moom mooy mu fekk ku xam mu laaj ko lam ko wax rek mu nangu ko, du ko jéem a laaj sax li nga wax foo ko teg. Kooku mooy al mustafti. Kooku nag nee na am na ñaari sart. Sart bu njëkk ba mooy moom ci boppam bu man lijtihaad, waaye su xasee man lijtihaad moom danañ ko wax léegi, faaw da koy jéem rek, lu ko lijtihaad mu jox mu jàpp ca, waaye du mën a nangu wax ci benn boroom xam-xam te xamul fu ko kooko teg, ndegam mën lijtihaad. Ñaareel mooy bu kooko dee boroom xam-xam da koy laaj mu wax ko mu jàpp ci waxam, waaye itam du mën a sukkandikoo jëfi boroom xam-xam ba, ndax nit boroom xam-xam danay jëfe loo xam ne tey boo ko laajoon yow di la wax nga def ko, moom ci boppam danay jëf loo xam ne nii du bokk ak la muy ubbee nit ñi. Loolu moo tax nag la sara bi wax naa: wa min shurutil mustafti an yakuna min ahli taqlidi, ay laysa min ahli ijtihaadi, li kawnihi lam tajtami fihi shurutuhu, fa yuqallidu al muftiya ay al mujtahida fi lfatwa. Wa ashaara bi hadha kullihi ila masalatayni: ihdahuma annahu la yajuusu taqlidu kulli wahidin, bal innama yuqallidu al mujtahida in wajadahu, wa thaniyatu innama yuqalliduhu fi lfatwa la fi l af'ali. Falaw ra'a aljahilu alaalima yafxalu fi'lan lam yajus lahu taqliduhu fihi xatta yasalahu, id laxallahu faxalahu li amrin lam yadhar lil muqallidi. Wa ulima minhu anna man kaana min ahli lijtihaadi lam yajus lahu an yuqallida gayrahu, kama nabaha alayhi bi qawlihi: fa laysa lil mujtahidi, déet muy ñeel ku mën a def lijtihaad, at taqlidu roy, id amkanahu ba nga xamee ne jàppandi na ko ijtihaaduhum seen lijtihaad ga nafsan mbir muy ab yax uxi sa boo xam ne jàppeef na ko. Nee nañ képp koo xam ne shuruutul ijtihaad tase na ci moom du sañ a jàpp ci waxi keneen te xamul fu kooko teg, te loolu mooy taqlid. Taqlid daañu ko firi léegi. Ah, moom lay wax naa waxor ri fa xamleef na ak taqlidu taqlid ni annahu naka moom xaboolu xawlin mooy nangu wax bila xujjati xaayilin ci lu dul layu aji wax, yaquulu na dina wax. Ak taqlid nee nañu mooy nangu waxi jaambur te waxu la fu mu ko sës. Ay at taqlidu xaboolu xawlin xaayili bila xujjatin yadkuruha. Li aji saa ngir li xawlu nabi wax yonante bi daxala dugg na fii laf si taqlidin ci baatub taqlid. Waxi la waxeef na ne laa déedéet wala te déedéet. Maanaam bi nga nee rek taqlid mooy nangu waxi jàmbur te xamoo fu mu ko sës, ñu ne kon léegi wax yonante bi boo ko nangoo loolu dugg na ci loolu, ndax yonante bi xëy na leerul la loola fu mu ko teg.
Nasara bi wax naa fa ala hadha al qawli qabulu qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam fi ma zakarahu min al ahkaami yusamma taqlidan li annahu yajibu al axdu bi qawlihi fi ma yadkuruhu min al ahkaami wa in lam yadkur dalila dalika al hukmi li annahu qad qaama ad dalilu ala qabuli qawlihi ani al mu'jizata addallata ala risalatihi bal bin nafsi as-sarihi qaala taala wa ma aataakum rasulu al aya. Fa in qulna inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu bil qiyaasi ay yajtahidu wala yaqtasiru ala al wahyi